Kaliphone, ana 1 million bi?
Ay waay.
Kali, damay daanu, ana 1 million bi?
Maa ngi ñëw si yow léegi, incha Allah.
Ko da ngaa mën a fen, lu nu wax nga ni yaa ko xam te xamoo lu nu signé.
Chaque jour ñu naan ma Ndeya da nga jekk, da nga jekk, ma ne leen kenn ku dul Alaan borom xel fu travaux.
Lii mu wax ci xale bu jigéen tunisien boobu yépp, jàpp leen ne yépp ay fen la. Jël graisse ñuux ko ci say biir taat day nëb, ndax graisse bi day yàqu. Gis nga fu ñu la pikiir noonu nga nelaw, ñuy xotti sa taat yi di ci dugal graisse, mun nga saa bañ a yeewu, mun nga jaaree foofu dee direct. Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Dañoo yeewu samedi, ñu gis benn challenge ci TikTok bi, mooy Kaliphone ana 1 million yi. Diggante Ndaya Bathio Ndiaye Kaliphone, am na benn 1 million bu jur coow ci réseaux sociaux yi. Dafa am benn cagnotte boo xamante ne ni dañu ko defar, defal ko kan? Ndaya. Ndaya dafa am problème 40 millions, ñu koy cagnotal pour mu jël 40 millions yi fay ko balaa ñu koy yóbbu di ko tëj. Mais man lii tax ma def sama vidéo bi du détail yooyu, détail yooyu taxuñu ma def sama vidéo bi. Dafa am Ndaya li mu def ginnaaw boo xamee ne coow lii dina bari, dafa dugal benn publicité ci biir compte TikTok am. Dafa dugal benn publicité, te publicité bi nag ma nekk ci benn combattant bu mag, ma def ci benn vidéo, def ci ñaari vidéo, def ci ñetti vidéo, partagé ko ci samay réseaux sociaux pour rek alerter sénégalais yi. Déggul leen vidéo bi, ñu dellu ci waat.
Ci sama waa ji laay wax, xalaan xel fu travaux koo koy alaan. Sama waa ji, nu ma mel yow la de. Résultat normal, feebaruma, awma ci benn problème. Nga baax alaan, yaa ma jël def ak man contrat un an. Alaan, fayuma la, nga defaral ma ba ma jekk. Alaan, ma ñëw ba Tunisie, nga jël si ma aéroport, dugal ma ci appartement, duyal ma frigo bi, jox ma ma lekk ma naan. 35 000 yi ma yóbbaale woon bi may ñëw, dama kaa andiwaat. Alaan, fayeeku woo ma. Alaan, yaa baax. Alaan, yaay naar bu baax. Chaque jour ñu naan ma Ndeya da nga jekk, da nga jekk, ma ne leen kenn ku dul alaan borom xel fu travaux. Bu leen di jaawale alaan, da ngeen di bind xel fu travaux, koo koy alaan. Sama waa ji, nu ma mel yow la, te fayeeku woo ma ñaar dërëm. Ñu bëri yaakaar ne dama fay. Contrat lañ def te dama koy respecté. Sama waa ji, bég naa nag ci yow de, kontaan naa ci yow. Man dama bég ci yow, alaan.
Ñun ñëpp ñoo déggulandoo kii nga xamante ni mooy Ndaya, li mu wax. Lii mu wax ci xale bu jigéen tunisien boobu yépp, jàpp leen ne yépp ay fen la. Maa ngi sàkku ci képp kuy seetaan vidéo bi, na ngeen ko partagé bu baax, ndax nag xale yu jigéen yi dinañu dégg publicité bi, ñu yaakaar ne li mu wax ci vidéo bi dëgg la, te du dëgg. Alerté naa leen, def naa première partie BBL, def naa deuxième partie BBL, mu ngi ci biir seen YouTube bi, dem leen ngeen seetaani ji ko. Def naa première partie BBL, def naa deuxième partie BBL, vidéo yaa ngi ci biir scène bi. Li tax ma def lii yépp, dama am ay rakk yu jigéen, am ay mbokk, samay doomu nijaay, samay doomu bàjjen, te doon sénégalais, te bañ lépp lu yàq dundu sénégalais yi. Lii Ndaya wax ci vidéo bi yépp day duul, day duul de A à Z, day fen. Bu ma kenn bindal ci commentaire bi noo bàyyi wax duul bi, parce que ay mag dinañ la déglu. Fen la, day fen. Gis nga, dégg kenn du ko raay raayal, te fen tamit kenn du ko raay raayal. Ndaya li mu wax ci publicité bi du dégg. Xale bu jigéen boobu nekkoon ci série Bété Bété bi, mooy seexu Juma Caam bi ci série Bété Bété bi, mooy seexu Juma Caam bi, moom defoon na BBL, defoon na moom tamit même publicité ak kii nga xamante ne ni mooy Ndaya mi ma defoon ci vidéo.
Nogoy mii nekk ci série Bété Bété bi, moom tamit daa dem defi ci BBL. May wax naar bi di ko kottu, di ko xëcc ci wetam ni yow ñu ngi lijjanti kaw Adji Mass ak ngoone mii nga xamante ne nii moo gaañu fi barki démb, noppeeguñu ci loolu. Nogoy tamit yagari yagari naan keroog da ngeen ma ne sama forme bi nangam, sama forme bi nangam, ma dem defi ji BBL. Yow ñu ngi lay wax ne lii day rayaate, mu ngi nii am ku dee fii nii léegi ngay dem yagari yagari nga naan ma keroog. Déggul leen li mu wax ci vidéo bi, déggul leen ko.
Defoon naa fi publicité, ku nekk nekk sama commentaire yi: Nogay, lu tax yow demoo, lu tax ngay digle, mooy loolu quoi. Voilà, ñëw naa. Yéen ñi ma doon laaj Nogay lu tax demoo, bala ngay wax kenn dama def chirurgie, je suis là.
Ginnaaw bu ma defee vidéo si lii yépp, mais est-ce que xam ngeen lan moo taxoon ma def vidéo bi? Mooy Adji Mass. Adji Mass moo dem def ji BBL, bëgg a convaincre xale yu jigéen yu Sénégal yi yépp ne BBL bi dafa baax. Te xale bu jigéen bii di Alène ko moom mooy fay ay influenceurs u sénégalais, fay ay influenceurs u sénégalaise, day fay ñu góor ak yu jigéen. Déggul leen bu baax li ma leen di wax. Alène moomu day fay ay influenceurs yu góor, di fay ay influenceurs yu jigéen pour ñu koy defaral publicité ci Sénégal. Ba demoon na ba publicité am yi yegg ci 2STV. Bu ñu ko defalee publicité yi, xale yu jigéen yi jël mode dem defi ci chirurgie ci moom. Am ñu ci jëlee jàngoro yu bon. Am xale bu jigéen bu ci ñàkk bakkanam. Am benn xale bu jigéen bu nekkoon ci seen Petit Gallé. Yéen yëpp xam ngeen ki may wax. Xale bu jigéen bu nekkoon ci seen Petit Gallé, yéen yëpp xam ngeen ki may wax. Demoon na defi ji moom tamit même chose ak lii, mu bëgg see ñàkk bakkanam. Léegi kii Ndaaya boobu, ginnaaw moom xam na ne day créer benn polémique, mu dem poster vidéo publicité bi pour nit ñi suñu demee di xool compte bi daal di gis vidéo publicité bi. Vidéo bi presque yegg na 1 million de vues. Maa ngi sàkku si sunu mbokk sénégalais yi yépp ñu partager vidéo bi, ndax nag xeex bi tàmbalewaat na. Ginnaaw moom publicité na li, léegi ngeen dégg xale yu jigéen yi yépp dem nañu tamit Tunisie daal di defi ji BBL. Léegi ngeen dégg ko. Te di sàkku si sunu jigéen yi, ñu ngi sàkku si yéen, bàyyi leen seen beauté naturelle bi mu nekk si seen biir yaram. Jël graisse ñuux ko si say taat si suuf sew rucc, jël graisse ñuux ko si say biir taat, yaakaar ne loolu mooy forme jigéen wala loolu moo lay may beauté. BBL boobu noonu day nëb, day nëb, ndax graisse bi day yàqu. Graisse boobu day yàqu, day nëb, te su nëbee dootoo mun a dëkk ak nit, dootoo mun a lekk ak nit, say xarit dinañ la bàyyi. Ndax kenn nag du nekk ak ku xasaw, ah, kenn du lekk ak ku xasaw, kenn du nekk ak moom, kenn du dëkk ak moom, kenn du lekk ak moom, kenn du fanaan ak moom. Kon yow xam nga ne sa BBL bi su yàqoo rek mooy dinañ la sànni ci poubelle bi. Bu dootoo dekk ci kër gi di ñu rey ak xeet moom. Yaa doon wuti taar, demal sànni ci sa taar bi ca kaj. Dafa am loo xamante ne nii ñun sénégalais yi, étranger yi dañ ñoo yab, étranger yi dañ ñoo yab. Yow xam nga ne sa junni xalaat xalaatul jël produit bu bon yóbbu ko Tunisie di ko publicité ba mu yegg ci seen influenceurs yi, ba yegg ci seen télévision yi, ba foo taxaw xale bu jigéen fu mu nekk ni bu nekk Sénégal soo ko ne Alain rek xam na ko. Kon dañ ñoo yab. Fan la ñu jaaralee sunu reewande bi ak yabaate bii nga xamante ne yab nañ ko Sénégal? Ci sunu influenceurs yi, parce que ñoom diiñu ñu alal na ñëw rek dinañ ko lekk nu mu mun, dinañ ko lekk nu ñu ko munti lekkee rek dinañ ko lekk. Loolu moo waral ngeen gis cagnotte bii nga xamante ne ni def nañ ko ba pare boole ci benn polémique. Polémique bi faux polémique la. Dafa am ay vidéo produit yu mu posté, vidéo produit yooyu noonu la ñu bëgg a jaay. Kon nag alerte waat na, alerte, alerte, alerte! Xale yu jigéen yi, des leen ak seen taar bii nga xamante ne ni moom la leen Yàlla may. Kenn, benn jigéen dàqul jigéenu sénégalaise. Benn jigéen bu dul jigéenu sénégalaise dàqul jigéenu sénégalaise. Seen sourire bu rafet, seen ñuulaay bu rafet, seen forme bu rafet, lii leen Yàlla may noonu, garde leen ko, ngeen xam ne loolu la leen Yàlla may. Bul leen déglu xale yu góor yi toog ci boppu koñ bi nga xamante ne ni ñàkk fayda la ñu def. Forum bu fu nekk ñu ne non, forme bi dafa déformé quoi. Ñooñu duñ la tàkk, amuñu xëy, amuñu gont, demuñu fenn. Fi nga leen gi romb ñu no, fi nga leen romb noonu ñu toog, foofu la ñuy toog, liggéeyuñu, xëy ñu gontuwuñu. Kon ñooñu duñ la tàkk. Góor su la nammee tàkk dina la tàkk te Yàlla tax. Alerte, alerte! Maa ngi sàkku si yéen ngeen bañ a topp ñii, parce que ñii baaxuñu. Créé nañu faux polémique, mu publicité, publicité bi jàll na si suuf. Yéen yëpp xam ngeen nag, déglu leen bu baax li ma leen di wax, déglu leen bu baax li ma leen di wax. Waxu nani te ne man si réseaux sociaux yi du ma fa gij. Lépp lu passé si réseaux sociaux yi suba ba jant soo mu ngi sama loxo. Soo gisee góoru mbootaay bi mooy Kaliphone muy def yu ñàkk fayda yi, ndax moom su lu ñàkk fayda rek ngeen koy dégg, te si moom lañu ko xamee. Góoru mbootaay la. Ay teggi na natt bi yegg, dem na xew bi yegg, dem na ngente li, dem na lii, mu ngi koy maye, mu ngi koy joxe. Vrai jàmbar góor mooy Kaliphone. Si góoru ñàkk fayda yi la bokk. Fu mu nekk nii, fu mu toog noonu si France, liggéeyul, gontul, xëyul, gontul. Fu mu toog noonu si France, fu mu nekk nii, xëyul, gontul. Si live boobu foofu la fas yéenee dundee. Yeewu leen tuuti yéen sénégalais, yeewu leen. Afala taaqiluun? Xal liggéeyee leen seen xel yi. Fleur yooyu ngeen koy yónnee noonu, cagnotte yooyu, Si lay coppati di lekk, di naan, di fay luwaayam. Parce que mënoo nekk France nag, liggéeyoo ba pare bëgg a dund luxe, bëgg am iPhone bu génn bu nekk nga am ko, bëgg di dund loo xamante ne nii yow say morom yëpp dinañ ko dund, te yow say morom ñu ngi liggéey, yow liggéeyoo. Foo jaar rek am fooy dóor. Moytu leen Kaliphone. Kaliphone góoru mbootaay la, du nit ku baax. Xale bu jigéen bii di Ndaaya, moytu leen ko, ndax publicité bi mu publicité nii si BBL bi moo tax nag may wax. Xaw ma ko tey, xaw ma ko ëllëg, lijjantiwu ma ko, soxlaawu ma ko saa xam, mais dafa publicité lu bon. Ma nekk si réseaux sociaux yi, doon sénégalais, gis lu bon di ñëw si sama réew, ma ne leen lii nag du fi yegsi. Yéen xale yu jigéen yi, partagé leen vidéo bi seen mbokk xale yu jigéen yi. Yéen ñun góor yi, partagé leen ko ak seen i doom yu jigéen ak seen i rakk yu jigéen, pour ñoom ñëpp ñu gis vidéo bi, pour ñu mun a xam ne lii nii baaxul te day rey doomu aadama si lu mu gën a gaawee. Gis nga fu ñu la pikiir noonu nga nelaw, ñuy xotti sa taat yi di si dugal graisse, mun nga saa bañ a yeew, mun nga jaaree foofu dee direct. Moytu leen, moytu leen, moytuwaat leen. Sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi publicité lu bon, ñooñu bëgguñu Sénégal te mérito wuñu sax deretu sénégalais di daw si seen yaram. Maa ngi jégalu nag bu baax, jërë ngeen jëf. Seetanandoo vidéo bi, gars yi. Kii xale bu jigéen bi moom dafa def BBL. Bu mu ko defee mënatul taxaw, ndax opération bi si hôpital bi nga xamante ne ni moom foofu la ko defee, foofu la commencé subir ay conséquences am. Lii ngeen di gis nii lu dangereux la. Yéen sunu mbokk jigéen yi, yéen sunu yaay yi, yéen sunu bàjjen yi, yéen sunu soxna yi, ñu ngi sàkku si yéen ngeen bañ a def lii te ngeen koy tere seeni njaboot, te képp koo ngeen gis mu koy def, ngeen signaler vidéo bi pour mu bañ a fes. Ñun nag sénégalais dañoo bëgg lu bon, ba tax na fépp fu ñu munti gis lu bon dañu koy aimer, di ko partager, di ngandal nit ki. Dinaa leen wax nan lan mooy sart BBL. Soo demee ci hôpital bi, ban sart lañ lay tegal ak nan lañ la koy defarale. Soo demee ci hôpital bi, dañ lay jox benn kayit pour nga signer ko. Kayit buy wone ne yow dangay signer ci kayit bi ni yow soo deewee dinañu jël say organe jox ko yeneen malade. Déggul leen bu baax, kayit boobu ngay signer. Balaa ngay ñëw ci opération bi, dañ lay naan na nga jël poids, ndax poids bi dañ koo soxla ci opération bi. Poids bi moo ci ëpp solo, ndax lii sa graisse moom la ñuy jël